9h05 mooy doog a jot ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen tey jeudi 22 octobre 2015. Ñu leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futurs Médias. Ba ngeen xëyee ba tey ñoo ngi leen di gunge, ñun ñëpp a ngi fi. Alfi Mado, Kia El Hadj Mbaye Garmi, Fatou Kiné Dem moo ñu rejoindre ca kanam. Aminata Sarr va nous rejoindre, ah, parce que Sarr la sant léegi, pour li nga xamante ni moo di défi 10. Comme ni ñu leen ko diggee tey ni alxames bu jot dañuy waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllu wér-gu yaram, muy yeewu santé. Ñuy waxtaane feebar bi di otite. Waaye d'abord tey mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel dër, muy journée mondiale du bégaiement. Tubaab ba ko woowee noonu, waaye ñun dër la ñu ko woowee. Ci ay xayma lu toll ci 1% population mondiale bi dañoo dër. Alors ba léegi nag spécialiste yi paraît-il génneeguñu lu koy indi ak lu koy faj, waaye teewul bokk na ci xeetu handicap laa ko mën a tuddee ci façon wax ak yooyu buy sonal, gën a sonal xale yi.
Waaw, ni nga ko waxee Pape Cheikh, handicap la boo xamante ni gën na sonal xale yi. Moo tax souvent spécialiste ñuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram surtout dañu naan xale toujours dee ko seetlu.
Waaw.
Bu nekkee xale, war nga di seetlu ndax mi ngi def ay gestes, parce que xale itam day dégg. Mais xale bu par exemple bu fekkente ne mi ngi nekk si yaa ngi nekk ci ginnaawam, di ko woo, wuyuwu la. Ngay yuuxu turam tontuwu la, lu dul nga ñëw di ko xool di ko def ay gestes. Loolu yëpp dafa nekk des signes yoo xam ne dañ ko war a bàyyi Amuñu farlu boobu, duñu seetlu.
Te ñun amuñu farlu boobu.
Daanaka xale balaa ñuy xam dëgg-dëgg xale bi lii moo ko dal, dafa fekk xale bi màgg na ba am yenn âge bi ñu ne ah diw de dafa yéex a wax. Dafa léegi lii te yéex a wax boobu sax souvent dañu koy jàpp rek ni bon famille bi nii lañ mel wala diwam daan na yéex a wax na am nangam sàngam, te duñu tenir en compte ndax xale bi lii ndax dafa am, parce que parfois
Ñun nag dañoo bëri sikk nag de, ñun daal bëri nañu sikk nag. Ñun dañoo bëri sikk lool lool. Waaw, dañoo sàggan, dañoo bëri càggante. Dañoo sàggan lool.
Sàggan la te ni nga waxee muy xeetu tëx yooyu yëpp ngay gis noonu. Am na yoo xamante ni judduwaale lay doon, mais am na yoo xamante ni feebar da koy indi.
Dëgg la.
Donc moo tax toujours lu mu ci mën a doon rek xale da nga koy seetlu ci bi mu nekkee xale.
Parce que nee nañ ci 2 at yi war nga di daal di topp xale bi ba mu sës.
Topp xale bi ba mu sës.
Topp xale bi, détail boo gis bu la jaaxal rek nga xool.
bu la jaaxal Mi ngi mel ni comme ñu am autisme. Ñu am autisme, autiste yi ngay gis ñu bari tamit lu bari duñ ko seetlu bu ñu nekkee xale. Dañuy dem ba nekk mag ñuy doog a xam ne xale bi lii moo ko dal. Te pourtant feebar la boo xamante ne nii am na ay signes yoo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne xale bi lii mën na am moom la. Mais yow doo spécialiste, mënoo ko xam. Donc li nga war a def rek mooy dem xool ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci. Ñoom ñu xool pour mën a déceler xam kii xale bi dëgg-dëgg lii moo ko dal.
Voilà, donc nee nañu
Càggante def nañ ko, sàggan moom xaw nañ ko def tuuti.
Ñi koy faj mooy ortho, ñiy def orthophonie.
Waaw,
Ah, boo amee doom bu dër yóbbu ko ci orthophoniste ba xam.
Ñu jàngal leen comment problème d'articulation.
Surtout.
Voilà, quand la personne est trop précipitée bëgg wax. Donc ci côté langage bi la, donc sa làmmiñ day faral di buter. Donc même c'est une maladie qui peut se soigner. Moo tax ñu lay digleel nga dem ci orthophoniste qui va t'apprendre à mieux gérer ta respiration et à apprendre à mieux articuler. Parce que tout à l'heure tu l'as dit, signe d'handicap la, c'est une maladie entre guillemets honteuse. Du honteuse normalement, mais nit yi tax nga am kersa bi. Ba tax na yow da ngay rus a wax et tout. Donc boo seetloo comme kuy way du feeñ. Bu fekkee da ngay murmurer du feeñ. Booy lire du feeñ. Donc maanaam voilà ci bar la bar bi. Moo tax boo demee ci orthophoniste da lay jàngal nga gérer sa respiration, naka nga mun a wax, jël temps articuler nu mu waree ba nga xamante ne ça peut revenir.
Donc ku ci am doom bu dër profité ci nga dem seeti orthophoniste. Noonu Am na fii Sénégal ah.
Un orthophoniste.
Ay normalement.
Je pense qu'il y en a Je pense qu'il y en a
Am na am na ay spécialistes. Xëy na li ñuy wax mooy peut-être dañuy nekk spécialité boo xamante ne xëy na spécialiste nombre bi day limité ak yooyu. Mais souvent foo fii Sénégal mën nañ jàpp ni spécialité yëpp daanaka am nañu. Xëy na li ñuy wax mooy nombre limité, insuffisant. Parce que bu ñu nee nombre insuffisant, mën nañ ne nombre bi yëpp par exemple dañu concentré wu au niveau de Dakar. Ba nga xamante ni par exemple les régions les plus reculées, foofu duñu am ay spécialistes. Donc foofu daal mooy problème bi. Gap bi foofu la nekk.
Xeetu néewal tamit am na ci.
Waaw, mooy moquerie yi am rek, xale yi dañ leen ci tooñ, surtout boo dëree. Am na ci xale yoo xam ne dañuy toppandoo. Man daan naa toppandoo ba xaw a moins 5 ma dër de. Xam naa bu ma dëroon ndaw ku riis.
Xam nga nag Pape Cheikh, dër moom dafa metti.
Dafa metti de.
Fatou Kiné wax na ko léegi. Soo meree rek dafay dal di génn.
Waaw.
Da ngay dal di étouffé.
Voilà.
Waaw, loolu dafa day dal di feeñ ci tàng-tàng bi. Bu fekkee ne tamit gisoo lu la neex.
Da ngay dër ci saa si.
Waaw, da ngay dal dër ci saa si. Wala it tamit soo bëggee inventé dara,
Waaw, boobu da ngay buté.
Dafay daal di tàbbi moom. Moom du la may moom daal.
Du la lebal dara.
Non, non, du la lebal dara. Da koo teg ci yoon rek mais.
Boo naree jubadi daal maanaam.
Waaw, boo naree jubadi.
En plus de dër sax takki na ci xale yi. Am na Ñuy gën a seetlu.
Dëgg la.
Mooy xale yi zozoté lañ koy wax xaw ma. Xam nga, à la place de, par exemple, chaise, nga ne seize.
Voilà.
Dès le bas âge xale yi dañu am problème articulation.
d'articulation, de Prononciation.
Bu ko defee ñu ne garaawul, dina dem, et pourtant dañ koy faj.
Et comme par exemple
Dañ koy faj. Di nga gis kuy mag, nekk mag, dem ba am yenn âge yi. Nga toog naan man taxoon na ma bañ mathématique, sama prof da doon je prends la règle, tu prends la règle, tu traces la règle. C'est des choses yoo xam ne yenn saa yi nit.
Te ba muy nekk xale lañ ko ci jàppalewul ci façon bi muy waxee, donc day màgg.
Ñun dañ ko
Am na yenn xeetu wax yoo xamante ni sax boo ko waxee da nga mel ni ku doyee di. Moo tax way jur yi bu càggan rek, dañoo sàggan daal, ñun daal dañoo sàggan.
Parce que am na mag ñoo xam ne ci ñoom Dañ lay làpp.
Ñun daal dañoo sàggan. Ah oui.
Dañ lay Waaw, duñ la bàyyi nga dem nga
Dañ lay tàpp.
Lébu yi naan ko lan banta.
Waaw, kiyal.
Waaw.
Nangam tàpp la ba nga ba rek nga dal ciy génn.
Wallaahi. Wallaahi.
Parce que xale moom xamul yàlla waaye xam na yar.
Wallaahi, xam na yar.
Waaw, moo tax xale nañ leen di yar nag.
Waaw.
Am na solo lool, dafa am solo,
am na solo.
Ak di seetlu, di leen di seetlu mooy comme li nga wax, parce que comme li nga wax ni mooy problème de prononciation bi. La dernière fois bi ñu demee seeti am spécialiste, xamuñu torop ndax am na, mais comme par exemple ki ñu doon expliquer, professeur la de scientifique, donc nee na problème yooyu buy faral di am mooy problème d'ouïe la. Donc c'est quelque chose boo xamante ne sur un schéma mun nañ la ko wan. Dafa mel ne genre perception, sens bi nga xamante ne comme par exemple boo nee le son, il faut que mu dugg fii dem ci centre nerveux bi, nga war ko mën a dégg, mu jox la li nga xamante ne tey moom moo di son. Il nous a expliqué, c'était un peu compliqué, ma ne ko comme c'était technique, peut-être à la télé tu n'as pas trop le temps, mais dafa nekk ay problèmes yoo xamante ne day am. Donc ci xale biy jàng la, te xale yi parents yi duñ ci bàyyi xel. Te comme ni ñu koy waxee, c'est ce qui revient à ce que continuité école, maanaam continuité la. Boo jógee ca école ba jàng, waajur bi tamit war na ci mën a bàyyi xel, xool ay tic la yoo xamante ne kër ga lay jógee te professeur bi wala maître bi du ci bàyyi xel. Donc yow yaa ko mën a xool ca kër ga, jox ko ko moom mu def ci tuuti, ngeen def collaboration jàpp ci.
Il faut que ñu moytu càggante bi, Alfi.
Ouais.
En général fii xale yi bu ñu juddoo dañ leen war a yóbbu ci pédiatre bi pendant 2 ans. Donc boo demee ci pédiatre bi, tànk, loxo, nopp, bakken, baat, bët, gémmiñ.
Ginnaaw, biir, mbagg, bopp.
Yépp lay xool. Maanaam boo demee ba 2 ans, buñ ko andee dañuy xool xale bi, testé nu muy waxee. Donc yow soo ko defee, nit ñi dañuy foog ne yàqum xaalis la. Boo koy def chaque jour, chaque semaine wala chaque mois ngay dem ci pédiatre ba, da ngay dem ba mujj gi dañ lay
Dama lay wax lu garaaw loo xam ne nit ñi xam ko. Gis nga, ñàkk a dem ci pédiatre ci xale tout le temps dafay indi sax nga fàtte ay vaccin wam.
C'est ça.
Ñu ngi 2016, am na ci ay waajur yuy fàtte ay vaccin seeni doom ba tàyyi, je te jure. Ah, yenn saa yi da ngay foog ni yow boo nekkee ci lu baax nit ñi nekkuñ ci, mais am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi fàtte sax seen ay vaccination wu doom. C'est grave, ah.
C'est très grave.
Pape Cheikh dafa am
Man barki démb gis naa xale boo xamante ni feebar booboo ko rey, fièvre jaune. Waaw, mu ngi am 4 ans, fièvre jaune moo ko rey. Après ñëpp ne ndogalu yàlla la, ndogalu yàlla am na, dëgg la, waaye ñàkk Pastef gi ñu nekkee ñun ñëpp la, ah, man la, yéen la, ñun ñëpp la. Donc il faudrait que ñu gën a farlu ci suñu njaboot yi.
Te Pape, dafa am benn rappel boo xam ne bii 5 ans nga koy def. Rappel boobu en général, non, dañ koy fàtte.
Dañ koy fàtte, wallaay.
Parce que dañu xale bi rek màgg na.
Te xale mënul exprimer douleur.
Vraiment, dëgg.
Xale mënul wax métit. Yenn saa yi am lu dal xale dal mag, mag day yooxu ba ñëpp xam ko, mais xale bi mënuñu, xale yi mënuñu exprimer bu baax seen ay douleur.
Rappel bi sax mbay gar mi dogguma la, mais rappel boobu ngay wax 5 ans am na sax, parce que ñu bari dañu jàpp ni bon, dëgg la, farata la, 9 mois yi kenn waru ko négliger. Mais après 9 mois bi sax, bu amee un an, am na yeneen vaccin yoo xamante ni xam nga 9 mois bi vaccin yooyu moom mooy daanaka booy xool moo gratuit. Centre de santé bi da ngay dem ñu defal la ko gratuitement. Mais au delà de 9 mois yooyu, yeneen vaccin yi ci topp, xëy na cher na léeg-léeg.
Te taxu koo cher.
Dañ koy kii, dañ koy xaw a négliger parce que xëy na bu ma nee cher na, am na ci maigre.
Mais na ko jar rek, na la ko jaral rek, na la ko jaral, na la ko sa njaboot
Dëgg la, mais nañ ci bàyyi xel parce que après noonu am na ci ay vaccin yoo xamante ne yii mi ngi jar, par exemple am na buy jar ay 26 500, am na yu jar, donc yooyu après un an, 2 ans, dafa am ba ni muy defee rappel ni am na ay vaccin ci topp.
Mais na la ko njaboot jaral, même bu fekkee cher na.
Parce que boo déggee ñu ne rappel mooy par exemple bu ñu nee rappel mooy xëy na 9 mois yi am na ci yoo sote woon.
Voilà.
Donc yooyu dafay ñëw kii, te yeneen vaccin yu mujj yi dafa am ni ñu koy waxee combinaison bu ñu def ci yenn feebar yu bari yi. Donc du coup nécessité la, il faut ñu koy bàyyi xel di ko defal xale yi aussi, lu mu metti metti metti, parce que léeg-léeg nga jël sa xaalis dem jënd ko mbubbu cher. Donc mbubbu cher boobu war nga ko mën a jëndee vaccin.
Wallaay, cheveux naturel ak yu baax yooyu, dëgg la de.
Tamit loolu nañ ci bàyyi
Na leen ko njaboot jaral daal, ñun loolu la ñu bëgg. Donc parenthèse la woon bu ñu ibbi tey jëm ci bis bi nga xamante ni moom la ñu.
Jagleel dër muy journée mondiale du bégaiement. Ñu ngi xalaat nag, xalaat suñu xarit yu dër yëpp. Man nag damaa mën a tooñ ñi dër. Ab tooñkat laa boo xamante ni daanaka mooy loolu. Mais bon, nañu gën a farluwaat ci suñu njaboot yi. Tey ñuy waxtaane feebar bii tudd otite.
Waaw, noonu sax la ñuy basculer, parce que ñu ngi wax léegi feebar bi ñu jagleel boo xamante ni wax nañu tey lu bari ci xale yi. Moo tax ñu daal di def basculer rek, wàccat ba tey ci beneen feebar aussi. Ñu koy faral di gis tamit lu bari ci xale yi, ni ma ko waxee Pape Cheikh. Otite nekk na feebar boo xamante ni dañu ko négligé, parce que nopp buy xel yi dañ naan bon, xale bi bu tolloo yenn période yi lii mënul ñàkk. Am na xale yoo xam ne faaw ñu am lii. Mais loolu noonu ñuy sàgganee noonu mën naa ñëw ba jur musiba.
Gàllankoor walla.
Donc comme d'habitude rek ni ñuy def, dañuy daal di dem xooli reportage bi.
D'accord.
Régie bu dee disponible na, ñu ñëwaat ci plateau bi, Pape Cheikh.
Ayca.
Otite, jàngoro ji bu ñu ko déggee mettit nopp la, ñu koy faral di gis lu bari lool ci xale yi.
Otite yi metti surtout ci xale day nekk ci biir nopp bi, loo xam ne mun na nekk tympan bi rek di ngeen di gis su ngeen di xool biiru nopp, ou bien mun na fekk ci nopp bi am na dët. Ça veut dire que ci ginnaaw tympan boobu am na dët, mun na ubbeeku itam di nit ci di faral di gis dët bi di génne. Mais nopp boobu dët bi mun ngeen ko ñàkk gis, foog ne wér na, fekk tympan bi ci boppam wérul te ci ginnaaw am na leneen.
Léeg-léeg otite boobee dem ba chronique, maanaam bu weesoo 3 ay bis.
Otite su commencé dépasser 3 semaines rek ñu ne otite chronique. Te ci otite yooyu am na otite boo xam ne moom la ñuy wax cholestéatome, mooy otite bu gën a graaw parce que mënul wër suñ koy fajee ay garab bu goutte, ay garab yu ñuy naan, ay garab yu ñuy pikiir. Otite boobu il faut que ñu opérer ko parce que sinon day évoluer di yàq. Dafa mel noo ni sax buy lekk rek, day lekk yax yi ba dem ci bopp bi ba def ay complications yu bare.
Complication yooyee bokk na ci
méningite. Mais méningite du moom rek mooy complication yi. Mun na def ay abcès du cerveau, da mun na def septicémie ci yaram bi yëpp. Loolu moo tax ñu koy wax otite dangereuse, te kooku day rey nit. Même su reyul nit, soo ko fajul dina am ay séquelles, suñ ko fajee dina am ay séquelles.
Socc doon loo xamante ni dañ koy faral di ñàkkal fayda, moonte socc boobee lu jara moytu la.
Soo sojee, nopp yi ak bakken bi dafa am benn tuyau bi joxe communication bi. Mun naa wax ne nopp day noyyi comme bakken. Donc pression bi nekk ci nopp bi ak bi nekk ci bakken ak bi nekk ci biti, benn pression bi la war a nekk. Su amee anomalie rek, trompe boobu bouché, nopp yi am problème. Soo ko fajul dina commencer ndox nekk ci ginnaaw tympan bi.
Meneen mbir ñu seetlu ko, askan wi di ko jëfandikoo te mu mën a jur giraawaali, lu mel ne coton-tige.
Yaa coton-tige, c'était li ko indi mooy pour nettoyer bakkenu xale, lu doon pour nopp. Soo koy introduire ci noppu xale, peut-être dët bi nekk ci biti da nga ko mën a dindi, mais su dee par exemple leneen da ngay enfoncer ci nekk lu ñuy wax bouchon de cérumen, loolu moo koy indi. Donc c'est pas fait pour l'oreille.
Mu ngoog, mu nekkoon professeur Raymond Diouf, chef service la ca service ORL bu hôpital bu Grand Yoff. Mu wax yu am solo yoo xamante ni boo ko dundul doo ko xam. Man mos naa di jëfandikoo coton tige faf tëx. Toog naa daanaka 2 semaines yoo xamante ni sama benn nopp bi fonctionné wul. Mais li ma nekkee keroog, yàlla na leen ko yàlla nëbb. Comme quoi cër bu ne ci yaram rek dafa am solo. Bi ma demee ci kama faj keroog, kii faj nopp yi, bi mu loxotee après dafa ma ne salte yooyu ci nekk wala li ñu jàppee salte dafa baax sax ci nopp.
Effectivement.
Waaw, comme quoi man daal ba tey càggan gi la ñuy waxaat rek, suñu càggan gi ñu nekkee.
Ni nga ko waxee, coton
Tëx naa 2 semaine, loo ma wax ma ne la ah.
Wallaay, keroog xaw ma lu ma déglu ci ay Kiné Lam, kenn mësul gis loolu. Wallaay, woy na, woy na. Am na benn woyam bu ma teg ci sama tëx bi, Cheikh Mbacke Ndiaye. Ma ne ko waaw waaw, jërëjëf, ki nga woy baax na, muy Macky Sall, fekk Cheikh Mbacke Ndiaye la doon woy. Yooyu yëpp ay tëx da koy indi. Ma def erreur bu rëy sax. Toujours ah, coton tige moo ma ko yóbbee, ca laa ko bañee ba tey.
Est-ce que c'est recommandé, Fatou Kiné, dem jël coton tige di ko nettoyer nopp?
Coton tige, c'est pas recommandé.
Pas recommandé, il l'a dit.
Parce que coton tige, ñun ni ñu koy waxee, dañ ko détourner fonction. Ko mënee tuddee noonu. Parce que coton tige pour nettoyer bakkan moo ko tax a jóg. Mais coton tige fii dañu gis ni ku ne jaar na si, man dafa def naa ko ba tàyyi, wax dëgg neex Yàlla. Parce que tamit Jël sa wala nga jël sa doom, jël coton tige, tout le temps yaa ngi nettoyer noppam.
am na ñoo xam dinañ dëkk.
Mais nopp déjà
mu neex rek ba gaañ sa bopp.
Mi ngi noonu, nopp déjà day nettoyer boppam en temps normal. Normalement dafay nettoyer boppam. Léegi yow, coton tige bi ngay jël di ko si def, da nga koy gën a enfoncer. Yaa ngi laal tympan.
Et moi, c'est après que j'ai compris, parce que am na, boo leen seetee ñoom professionnels yi, am na benn affaire bu ñuy roof, c'est-à-dire bu ñu ko dugalee rek da ngay gis ni diggante butit bi ne fii ak noppi bi sorewul.
Sorewul.
Sorewul en fait, ah.
Sorewul.
Sorewul de. Wallaay sorewul, c'est là tout près. Maanaam butit baa ngi fii. Donc du coup loo ci dugal rek da ngay gaañ sa bopp.
Mais nous avons un nouveau technicien hein.
Yow la ma ca dara tax.
D'oreille.
Xam nga yenn saa yi dara dal la. Nga jàngee ci, nga jaale jaare fa nekk ci professionnel. J'ai souffert ah. Gis nga nopp mu ngi nii.
Est-ce que
Gis nga ni mu jege yantoo. Man daanaka noppaloog laa léegi.
Nii noonu. Léegi yow, coton tige boobu loolu ngay génnee sax, parce que boo xoolee rek, xoolal li ma lay ma jox la benn misaal rek. Tey soo jëlee coton tige nga dugal sa nopp, li ngay génnee. Keneen dugal ci noppam, li muy génnee. Gis ngeen liquide boobu noonu. Pat lu mel ni genre pat.
Lu ñuul loolu.
Est-ce que lépp lépp nuroo? Est-ce que lépp war naa mën a nuroo ci yoon? Mais boo seetlu lépp nuroo.
Mooy nuroo, dëgg la.
Loolu mooy genre germe yi nga xam ne moom mooy protéger nopp.
Parce que ba tey ma waxaat la li ma ci xam. Gis nga bi ma ko dindee ci nopp bi ba sama nopp bi fatt, parce que damaa jël coton tige bi di ko ci roof, di ko ci roof, mu neex, muy xasan, waaye daa jékki-jékki rek fatt fatt. Léegi boo demee ci docteur bi wala borom xam-xam bi, daf lay digal garab boo xamante ni loolu lañ ko defaree. Loolu ñu tuddee que microbe la, saleté boobu noonu. Dañu koy jaay ci pharmacie bi. Maanaam saleté bi ma doon jéem a dindi, moom la ñu ma jaay en garab, ma ko ciy defaat.
Sotti waay.
Waa kay.
Effectivement, parce que da nga dindi germe Germe bi yëpp nga dindi si li war a nekk li aar nopp bi yëpp, loolu nga dindi.
koy aar nga dindi.
Léegi boo ko dindee, nopp bi lu ko affecté day yomb. Te loolu moom moo war a protéger nopp bi. Nopp warul mën a tilim tilim boo xamante ni nit ki saa su ne mën na nekk di ko nettoyer. Parce que bu nettoyer ko bu jotee, sa nopp mi ngi metti, mi ngi xasan, demal nga xool, demal ORL nga xool. Ñoom dinañ am possibilité nettoyer sa nopp. Parce que nopp déjà forme S la. Donc forme S la, te S boo nee nii tilim normalement warul di mën a jaar ba mën a
Am na lunku lunku, waaw, lunku lunku bi ci S bi.
Te ba pare li gën a grave, yaa ngi nettoyer sa nopp, am na position boo xamante ni moom nga war a nettoyer sa nopp. Doo ko xam. Parce que bu dee mag, bu dee xale la, am nga noo war a nettoyer nopp bi. Bu dee mag la également, am nga noo war a nettoyer nopp bi. Ndax bu dee mag nga, pavillon bi ngay jàpp.
Voilà.
Xëcc ko ci kaw ak derrière bi pour mën a nettoyer nopp bi.
D'accord.
Bu dee xale Bu dee xale, pavillon bi ci suuf ngay jàpp.
Mais bu fekkee voilà.
Comme bébé Matar.
Ak derrière bi. Tu vois, pavillon bi ci suuf ak derrière bi ngay jàpp pour nettoyer ko. Mais ñun loolu yëpp amuñu connaissance boobu.
Mais nan la ñuy utiliser pour nettoyer ko, Fatou Kiné, su fekkee am nañ possibilité?
Nañu dem hôpital.
Ni ngay demee def pose ongle.
Lu ñuy raxasee, lavage.
Ni ngay demee def pose ongle noonu. Il faut aller voir les professionnels de wallahi.
Soo demee.
Dem seeti professionnel dafa am solo de.
Wax dëgg na Yàlla, mënuñu nettoyer suñuy nopp.
Kon nag nga la may ñi jël seen nopp dénkaane ko.
Wallahi.
Dénk la ko rek naa la dimbali ma fii. Man mbay.
Mais xoolal, comme par exemple, xam nga sànq yaa ngi wax mag ak xale. Comme par exemple Pape Cheikh mag la, def na ko, mais comme par exemple bu dee xale, ñun nga xam ne dañuy tëral di jël di nettoyer nopp du ñu seet.
Loolu à éviter.
Léegi maanaam ban signe boobu nañu mën a xamee ne xale bi léegi dem na otite, léegi dal na ko? Parce que ñun xamuñu signe yi au fait.
Signes yi mën nañ jàpp ni signes yi, par exemple bu dee ci xale la, fièvre. Parce que fièvre moom mën nañ ne xale yi daanaka seen feebar yépp
Fièvre lay commencer.
Da ciy am.
Wallahi.
Fièvre bi dañ koy noter, mais également nopp bi day metti.
Day metti.
Xale bi da ngay gis day am sensation tout le temps, mi ngi jàpp nopp bi di ko xëcc ak yooyu, di ko xëcc. Loolu aussi ay signes la. Mais également xale bi dinay jooy tout le temps, dinay jooy.
Day am problème pour nelaw, du mën a nelaw. Nopp bi mel ne luy xasan. Mais beneen bi ci gën a ràññeelu mooy da ngay gis nopp bi di couler. Am na mel ni liquide buy couler. Liquide boobu aussi, heure boo ko gisee war nga daw.
Wallaay.
Parce que balaa ngay xaar sax liquide bi ñëw, tout le temps xale baa ngi jàpp nopp bi di ko dugal noonu.
Day mel ni
di jooy ak yooyu. Loolu bokk na ci signes yi nga xamante ne dañ ko war a xàmmee li nga xamante ni moom mooy otite. Rawatina bu demee nag ba egg fi nga xamante ni nii mi ngi couler. Foofu moom daanaka fa la gën a méttee, parce que loolu mara day taali mën na indi otite bu gën a grave.
grave
Par exemple li ñu tuddee ko otite dangereuse. Boo gisee sax ñoom tubaab yi dañuy am seen terme di ko faral di wax cholestéatomateuse. Cholestéatomateuse moom la ñu duppee otite bu gën a dangereuse. Te boobu li tax mu dangereuse, Pape Cheikh, mooy otite bi boobu mën na rey. Bu fekkente ne teeluñu ko jël en charge. Mais bu fekkente ne aussi reyul, mën na bàyyi ay séquelles yu grave, ay njeexital. Njeexit maanaam séquelle quoi. Séquelles yi lu mel ni genre tëx ak yooyu mën na ko indi. Mën na indi aussi ay genre feebar yoo xamante ni nii daanaka yu bari daal mën na ci kii. Te bu boobaa aussi li ñuy wax rek, dina toll foo xamante ni xëy na intervention chirurgicale dina ci am yoon. Intervention chirurgicale dina ci am yoon pour jéem a récupérer.
Voilà, dañ mooy sa dañoo sàggan rek, nañu dem di seeti spécialiste yi waaye ngir Yàlla.
Nañuy xool spécialiste wa ilaa intervention bi dina dem ba foo xamante ne nii xëy na dina soxla liñ naan implant. Implant boo xamante ne dañ koy def ci nopp bi.
Mooy
pour waaw, implant cochléaire lañ koy cochléaire. Implant cochléaire mooy li ñuy def, appareil bi ñuy dugal ci nopp yi pour que nit ki mën a dégg. Mais bu dee xale bi par exemple, implant boobu 10 millions ku ko am.
C'est trop cher.
C'est trop cher.
Donc mën nañ ko éviter, moo tax Wolof Njaay di wax xoddeeku balaa ngaa lakkale.
Xoddeeku balaa ngaa Mi ngi noonu, feggoo gën faju.
Voilà, mieux vaut prévenir que guérir. Wallaahi.
Donc muy xeetu feebar boo xamante ni ni ma ko waxee, Pape Cheikh, feebar la boo xamante ne.
Elle est dangereuse.
Elle est dangereuse.
À ne pas négliger.
Waaw, war nañ ko Ñu moytu ko.
Coton tige itam ñu moytu ko. Te xale bu ñu gisee putantaan ci kawam sax wala xub-xub, nañ ko yóbbu hôpital seeti spécialiste yi.
Suñu demee ci suñu dee def sunu bolu kii yooyu le, sunu paanu tudd yi wala yooyu. Coton tige bi la ñuy njëkk a jënd.
Wallaay wallaay wallaay.
Defe ne daal ne noonu bëgguñu xale bi na koy toppatoo.
Wallaay.
Di nettoyer nopp yeeg yooyu. Ndekete yoo.
Coton tige ci liir bi. Ak yooyu yëpp wóorul kay. Wallaay wóorul, wóorul.
Ndax loo xam ne mën na la jox tëx.
Wallaay.
Ngir dund. Te Pape Cheikh, tëx moom boo ko xasee def ci sa xale, mën na la gaar.
Wallaay wallaay wallaay.
Bari na ñoo xam ne ñii mën nañu doon ministre. Mën nañu doon sax président de la République.
Ministre bu tëxit, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah, ndax da ngeen
Lépp rek waajur yee la ko toog, yee la ko indi.
Fekk ñoo la ko teg, fekk jàng nga bëgg a dee. Kon nag
Surtout que ñu nekk ci ère communication. Ni ñu ko waxee, dégg-dégg daf ci am solo.
Faut faire très
Donc noppi nañ koy gën a sàmm. Foofu laay jeexalee, Pape Cheikh, daanalee foofu. Di gën a soññati waajur yi ñu bàyyi xel bu baax suñu doom yi. Di moytu daal yu bari yoo xamante ni daal mën na indi loraange. Coton tige bi nag dama koy bamtuwaat, nañu ko bàyyi te xam ni coton tige bakkan na ko tax a jóg. Ñu ko xamul woon bari na, tàmbalee ko ci man ak ñeneen ak ñeneen, ndax coton tige ni ma ko waxee daal lii ko tax a jóg.
Wallaay, man de dund naa ci expérience. Boo doon def reportage moom, laaj ma ma wax ci comme ni ñuy defee ci reportage ci nit ñi, man mën naa ci wax.
Sax yi gën a doy waar, coton tige yi am léegi, da ngay koy laal nii rek mu des ca biir.
Dañoo bulbule.
La ilaaha illallaah.
Yooyu dañoo bulbule.
Nag di fexe mu génn. Moo tax daal doy na waar.
Voilà, il faut que ñuy moytu tey dem di seeti spécialiste yi rek, comme li ma wax, seeti spécialiste, seeti spécialiste. Am na ay borom xam-xam yu nekk ci réew mi, ku ci nekk am na loo jàng ci domaine bu mu mënti doon. Dinañu dimbali bu baax pour ñu mën a xam suñu wérug yaram. Yow nag yaay suñu bàjjonu gox, moo tax sa njëriñ am, sa teewaay am njëriñ ci Yeewu Leen bi. Tey nga waxtaane feebar boobu lee di otite, ñu ngi lay gërëm bu baax, Fatou Kiné Dem. Léegi nag dañuy tàbbi ci tamxarit, ëllëg la bu soobee Yàlla. Fi mu toll ñëpp a ngi koy wàcc, ñoom cere tamxarit ak ñoom seen, waaye am na ay mbir yu am solo yoo xam ne ni démb lañu ko door jëm ci aaday tamxarit. Waxtaane nañu dëpp bool ak tusngal ak yeneen i mbir, mais bëri na ci ay mbir yoo xamante ni diine moo ko digle, Mado.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, ba tax na dañu dem seeti kenn koo xamante ne xelam màcc na loolu ci li nga xamante ne moom moo di diine, mu di oustaz Pape Hann. Ñu déglu ko ñëwaat.
Ñaanati at mu bees mi nga xam ni atum jullit ñi la, yal nañu Yàlla may fekki ko ay at yu baree baree bari, kenn bañ a manqué ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Muy at moo xam ni dañ ko taarixal ci islaam, ndax Sidna Omar radiallahu anhu moo toogoon ak saxaaba yi ak ñi ko daroon di laaj naka la ñu mën a datee datul islaam yi, comme na ngay xamee ni at mi mooy 1900 nangam, 1900 nangam, maanaam 1800 bi. Jëlañ laajoon Sidna Omar ni ko Datu at mu bees bu jullit ñi, am ñu ni ko arrix bil mapaafi, nañ ko datee ci bi Yàlla yónnee Seydina Muhammad, ñu ni ko arrix bil hijrati, nañ ko def ci atu gàddaay gi. Noona nga xam ni Seydina Omar radiallahu anhu toog ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom ba ñu jàpp at mi nga xam ni mooy atu jullit ñi, nga xam ni day nekk at mu bees bu nga xam ni mën nga continuer jamono bi. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu tëdd ci suuf ak léegi toll na ci 1000 at ak 400 at ak 36 at alayhi salaatu wasalaam, bii di ñëw di 37 at. Bisu Tamxarit nag di yawmu Tasu'a mooy nekk aljuma, waaye yawmu Ashura dafay nekk samedi bi incha Allahu taala. Nga xam ni keroog yonent bi bi muy gàddaay romb yun gaa yun Yàlla Muusaa ya, fekk leen ñu woor, dam def leen laaj ne leen: "Lu tax ngeen di woor?" Ca lañ ko wax ni ko sunu yonent di yonent Yàlla Muusaa daka daan woor. Ca la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax leen ni su ma fi déwén fekkee incha Allahu taala danaa woor, mooy danaa ko woor moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. At ma nag ba mu delsee moom yonent bi fekkaat ko fa, am ñu wax ne mooy ba muy jógee Makkatal Mukarram jëm di ñibbiwaat ca Madinatul Munawwara. Beneen bi mooy di wër di taaje bu rawatina góor ñi sol yëre jigéen, jigéen ñi sol yëre góor. Loolu du aada, du lislaam, loolu du lu kenn xam. Te bis la boo xam ne bisu Tamxarit du bisu caaxaan. Sénégal nag ñu baree bari dañ ko jàppee bisu mbumbaay, dañ ko jàppee bisu lekk, dañ ko jàppee bisu fo, waaye du bisu mbumbaay, du bisu lekk, du bisu fo, bisu wéetal borom bi subhanahu wa taala la. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam digle woon ni bis ba nañ ci jàng 1000 qul wallahu ahad, nañ ci raay bopp jirim, boo amee loo ko jox nga jox ko ko, am ci yërmande, na nga wattu daal di dagg say we, bu mënee tusngalu nga daal di tusngalu. Daan nañ naxee xale yi ni leen séentu leen ca kaw da nga gis Fatimata bint Rasul, waaye loolu dañ lay bàyyiloo xel ni sa cofeel ci Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam gën a yokku, waaye nga bàyyi xel ni yonent bi alayhi salaam amoon na doom ju tudd Fatima nga xam ne daf ko nduru woon ci lépp. Kon daal mbokk yi, bisu Tamxarit bisu ñaan la, bisu wéetal Yàlla la, bisu bàyyi xel sant borom bi subhanahu wa taala mi la fi bàyyi ba mu dellu si, nga sant ko, wéetal ko, ñaan ko Yàlla, ñaan Yàlla may nu fekk ay déwén yu baree baree bari. Adja Mando, maa ngi lay gërëm baax a baax, nuyu El Hadj Pape Cheikh Diallo ak tabarakallahu suma jigéen ñi nekk ci plateau bi yëpp, yal na Yàlla barkeel leen.
Jërëjëf borom o bi kookoy El Hadj Oustaz Pape Hann, xaritu El Hadj Ban Mbay Garmi.
Non, man, mais man nuyu
Faalewu la de tey. Tendance na la de Mbay.
Ah, parce que daal ñëwuma daal plateau vendredi.
Tendance na la de.
Mais man ma fa dem. Ba tax na daal mu nuyu Pape Cheikh, nuyu jigéen.
Bàyyi la.
Du tax ma ñëw ci plateau bi ba tey.
Ñoom nag Ñoom nag dañoo bëgg nga ñëw, teg nañ la bët de li ñu bëggee nga ñëw.
Loo def baax na. Du ma dem de.
Nee nga doo paax.
Waaw, doo paax moo
Fekkewuma ko du ma dem ñu may wàll paa.
Et puis ay tapet lañu yoo xamante ni barki démb dañ maa gërëm, ku nekk daal Pape Cheikh Diallo xale bu baax, du tere li ma leen bëgg a wax moo wax leen ko tey. Groupe bu paayu diabétique yooyu leen bëggee àjjuma ak Grand Gueye, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba bu 7 heures jotee. Alaaji Assane bi nga xam ne xajul ci siis bi, xajul fii. Siis bi dama ko programmé woon ca société bu mag ba ca France, ñu defaral ma ko, donc dama ko def ci sama taay. Moo tax xam nga saa yuy toog loolu il faut que ñu wan leen ko, il faut que ma def fi caméra cachée boo xam ni Alaaji Assane Gueye buy ñëw 6h30 du matin dañ leen di wan ni muy toogee, day booral buy toog ñi lay toogee ba xaj. Bu ko defee fii lay toog ba 11h balaa jóg ne nii. Te Binta Diallo jigéenam bi moo ko ciy dimbali, Bintaay téye loxo bi. Fekkee nga moo da ngay bañ ko la koto boo sa suba. Lu leer laa la wax, Alaaji Assane Gueye xajul ci siis bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous ëllëg ci fajar gi. Ngërëm ñeel oustaz Pape Hann, moom la Mado seeti woon pour mu wax ñu Tamxarit. Ñun nag lu am rek ñu ñambaas ci aada. Lu am ñu ñambaas ci aada. Xamuñu baax na, xamuñu bon na, waaye lu am rek dañ ci ñambaas aada. Te am na ci yoo xamante ni nag baaxul. Voilà, diine diglewu ko, diine xamu ko.
Moo tax ñuy dem seeti ay spécialiste ku mel ni ñoom Pape Hann nga xamante ne
On ne parle jamais sans les spécialistes.
Voilà. Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee. Donc ci tënk daal niñ ko dégloo, maanaam Ashura maanaam mooy at bu bees boo xamante ne dañ ko war a dëgmal nii nit yi naan 31 décembre ci ñi nga xamante ne mooy les chrétiens, ñun nag mu nekk lenn loo xamante
Et puis dama lay dog, dafa am loo xam ne maa ngi ko gis waa Lamp Fall TV di ko def. Je tiens absolument à les féliciter ci loolu. Ils le font depuis des années. Loolu maa ngi leen ciy féliciter, suñu nawle yooyu nekk ci télé boobu la ji Lamp Fall. Ñoom comme ni ñuy defee ñun ci yëfi tubaab bébé de l'année, ñoom dañuy def bébé Ashura. C'est-à-dire at mu jot dañuy dem ci ay dëkk yoo xamante.
Ni xale bi juddu ci, defe naa veyu tam xarit, bisu tam xarit, dañu koy jox ay teraanga. Démb rek maa ngi gis ñuy yebbi ci télé bi. Voilà, donc ki ñi teral daaw, su ma fàttalikoo, ab Guinéen la, du sax murid, ah, waaye da Lamp Fall dañu ko da koo teral ba xale ba juddu ci bisu Ashura, ñu tuddee ko bébé Ashura. Maam Jaara la ñu ko tuddee pour njukkal waa Lamp Fall ci loolee nga xam ni def na ko.
Effectivement, c'est une belle idée comme ni nga ko waxee, te lu rafet yaakaar naa ne nit yi war nañ ko copier, donc di digal nit yi tamit ñu def pareil. Mais comme ni ñu waxee rek, maanaam at bu bees la boo xamante ne ñi ngi ñaan nit yi ñu bàyyi ci xel di dëgg ma li nga xamante ne moom mooy ñaan yi ñuy wax. Njëkkee ci Pape Cheikh, dooree astafurlaa bi bu baax a baax.
Pourquoi?
Parce que lakkal nga nit yi li nga wax yëpp, tonton mus xaw ma nan.
Mais li ma wax am.
Mais tegal ay astafurlaa rek ci at bu bees.
Mais li ma wax ci Assane Gueye am.
Sa tontu suba la, man damay seetaan, damay.
Waaye Assane, ni mu yaatoo noonu la baaxee. Gis nga ni mu baaxee noonu la ñuulee.
Damay bañ mu dégg ci dugg comme moom Guèye la sant, man Jaw laa sant, ci ñi ngi jëm ci tam xarit.
Tam ngeen Kalante.
Voilà.
Mais dafa am lu oustaz wax lu am solo. Bërki démb yaa ngi may wax ni bokkul ak aada. Sunu borom da koo digle muy njirim nga raay ko ba noppi itam neexal ko, baax na.
Maanaam mooy bokk na ci tegtal bi nga xamante ne dañ koy digaale rek ci bésu li nga xamante ne moom moo di tamxarit, ba tax na dañ leen di ko wax parce que lu ëmb njirim dafa nekk lu am solo ci suñu biir diine, ndax ñàkk waajur. Donc ba tax na bokk na ci li nga xamante ne ci charte yi wala ci li bokk daal ci bésu li nga xamante ne moom moo di tamxarit, dem raay seen bopp, jox leen li nga xamante ne dañ ko am, ñaan di def ay ñaan yu bari, di wax ay astafurlah, ba pare ñaan yàlla tamit, Pape Cheikh, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, te ñaan itam nga xamante ne xàcc bi ñëw déwén ñun ñu bokk ci. Mais par contre aussi di ñaaxaale toujours.
Parce que dégg na yàlla suba lay décider pour ñuy ñëw.
Effectivement, ñi ñëwaat, ba tax na ñun yii yëpp day
Nañ ci boole moom it.
Yii yëpp foog mu deñ.
Te kat yàlla ko doy waar la. Attan naa dem bàyyi ba tam xarit di ñëw. Mu nga foog ni ca ngay bokk.
Rek mu ay waay.
Jël effacé
di xeetu taf yaakaar.
Wallaay.
Dëgg la.
Yàlla nañu boole ci
ci xàcc bi ñëw déwén, waaw, ak yeneen i déwén sax yu dul jeex. Mais di ñaaxaale nit yi tamit, comme ni mu koy waxee sànq rek, revenir un peu ci suñu thème mu bien-être, parce que li nga xamante ne moom moo di dugub, xam naa Alfi gën xam na ko bu baax a baax.
Yàlla nañ ci bokk.
Dugub dafa nekk benn aliment boo xamante ne, Pape Cheikh, dafa bare suukar, ba tax na nit yi il faut ñu sóoraale ko, mag ñi sax d'habitude wala kenn koo xamante ne da nga diabétique, dañ lay interdire li nga xamante ne moom moo di mil boobu.
Kaay ma nettali la, am naa sama benn parrain boo xamante ni yàlla bu mu seetaan émission bi, parce que dama koy jëw, moom lañ ma bàyyele. Waaw, xam naa fan yi sax, yàlla bu mu seetaan émission bi, moom mus naa reeree cere, mais urgence la yeewoo.
Effectivement.
Ndax cere baa si salte.
Voilà, te xam nga ñun maanaam suñu dàqantal entre guillemets sénégalais.
Docteur bi ne ko lu la jot? Mën a cere laa reere.
Waaw, ñun ñoo mel noonu, tu sais pas, à chaque instant, période de fête bu amee, saa su ne boo demee ci hôpital yi ci la maladie di gën a feebar, parce qu'on a tendance à abuser ci li nga xamante ne ku xam sénégalais bëgg lu baax, bëgg def lu baax, ba tax na ca bés ba dina ci def loo xamante ne dafa ëpp. Ñu bare nag dañu sàlloo naan ay doomu Ndar nañu, ba tax na cere mil boobu, dugub bi dafa bare suukar, nga jël suukar bombee ko, jël beurre bi def ko ci, jël li nga xamante ne moom moo di maanaam baaxantal sax diw ñor bi def ci, def ci ay tàndarma ak raisin, yooyu yëpp mu nekk ay xeetu suukar yu bare, nga jëlaat nag diw bi nga xamante ne moom nga rusee tonni, jël bomb yëpp nag, bëgg lu baax la, tubaar fakàll la, mais di sóoraale, ba tax na dañuy ñaax nit yi ñu sóoraale ko. Waaye li ci gën mooy teel a reer, ndax ñun moo tax sax ñuy digal, oustaz Pape Hann wax na ko, di woor ci bés bi pour 19 heures bu ñu noddee timis nit yi teel a lekk. Mais dañuy bàyyi ba ay 20 22 heures wala 21 heures mu guddi ñu soog a lekk.
Ràcc ci ëtt bi lekk sa cere.
Voilà, ba pare nag, parce que dañ koy wax ndax ci xale yi naan leen lekk leen, lekk leen, lekk leen. Boo seetloo
Parce que bu malaaka mi ñëwee, soo oyofee da lay yóbbu.
Effectivement, moo tax tam xarit ci ngay gën a gis ñuy fër, surtout xale yi, parce que dañu ko doon naxee naan lekk leen, lekk leen, lekk leen. Bu ñu yéexee taaj reer bi, nga lekk ci lu ëpp, rax ci dolli xale yi dañu bëgg meew, ñu defaat ko ci biir, mu indil leen loraange. Kon nag vraiment nañu sóoraale bu baax li nga xamante ne moom moo di loolu. Je pense Alfie noonu la nga ñaaxaat leen.
Voilà, Alfie yaa ngi demandé parole, waaw.
Dugub bokk na ci xeetu céréale.
Waaye ku ko soq xool ko tey ko du la jaaxal.
Du la jaaxal, Pape.
Xanaa gësam géeg li nu koy bombee rek nañu moytu liñ koy lekk.
Comme li Mado di wax, ñi am régime, Mado, mën nañuy jaxase céréales yi.
Voilà.
Boo gisee nit ñi di def dugub di def ceeb, ñi di def dugub di def mboq.
Mboq.
Donc gëneel yi foofu la jógee. Parce que apport yi nekk ci céréales yi, nit ñi ko consommer sax xamuñu naka la demee. Su fekkee doo lekk dugub, mën nga def cere mboq. Mën nga jël mboq ak ceeb nga boole ko, parce que yëpp ay céréales la. Waaw, loolu yëpp nit ñi duñ ko xam.
pour ñi amee
Mais xeetu ngëneel yi ci céréale tamit baax na pour sunuy wér gu yaram.
Effectivement.
Te lekk ba xëm mbaa lekk ba dee am na lu ko gën.
Diallo Diallo yi nan la ñuy def?
Ñu sant ba nag sa kanam gi nii mu mokkee ni cere ko mokk.
Doo ci dem àjjana de, ndax tere nañ ko lekk bu bare foqale.
Baaxul.
Defe naa diine dàq na ko.
Dàq na ko, waaw, dëgg la.
Xam nga ci la ñuy lekk cere.
Au-delà de lekk bi, man dama bëggoon rek préciser benn affaire.
Ñiy liggéey ci cere ji wala?
Pas ñuy liggéey ci cere yi, Pape Cheikh.
Ci liggéey rek ko koy intéressé, jóg jóg.
Parents yi ñu surveiller seen doom yi.
Surtout.
Parce que tamxarit su jotee da ngay gis sa doom, comme ni ko oustaz Pape Hann waxee, loolu du aada, du farata. Dinañ sol ay yére góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor. Nga gis sa doom bu ndaw, yaay jël sa temps maquiller ko, defal ko yi nga koy defal, bàyyi ko mu dem naan dafa dem taaja booni. Le lendemain nga dégg toute la journée xale bu réer, xale bu réer, xale bu réer. Donc nit ñi nga xamante ne dañu jóg pour def, même bu dee c'est festif, ñu jóg pour def lu bon aussi dañ ciy rax. Donc bu
Jamono dafa soppeeku. Xam nga bu njëkkoon yooyu yëpp amul, soxlawoo ko woon surveillance ak yooyu, waaye léegi jamono bi dafa soppeeku. Il faut être très vigilant. Ba tey li ñu waxoon ci xale yi mooy ñëwaat rek. Bu xale yi génn, bu xale yi génn, il faut être très vigilant. Ñu toog ci biir kër gi, jàngal leen surtout yu baax. Waaw, waaye da nga ci gis xale bu defal la doon yu xale bu góor bu ndaw te ñoom si seen yaay yi maquillé leen, defal leen ay Après da ngay ree fekk yaa ngi ree sa musiba.
perruque.
Waaw, yaa ngi ree sa musiba. Waaw.
Fu nit ku am intention yu ñaaw di jóge. Pour man l'idéal mooy ni ñu koy defee ci suñu diine, mooy dajale xale yépp ci ëtt bi, ñu julli ñaan. Ci man
Voilà, jàngal leen ci loolu.
Xamante ne moom lañ am, parce que dafa mel ni yooyu dañ ko ñàkk.
Wallaay wallaay, mel ni sama papa rek, ñaanu le lendemain bi dama ko ci daan mere ndeysaan. Fajar la lay yee pour ngeen toog. Sama xol da daan jeex, mais boo màggee ci ngay xam njëriñ. Waaw, dama ko daan mere ndeysaan.
Wala man jaa
Buñ daan ñaan, boo waxee dama koy cippatu.
Waaw.
Bu ñaan yooyu amee rek damay bañ sama papa.
Mais c'est important.
Mais boo demee ba màgg ci ngay xam njëriñ yooyu, njëriñ li wallaahi.
Mais Pape Cheikh, àddina ñaan rek la. Loo soxlaati da nga koy ñaan. Parce que yàlla soo ko ñaanul sax du kontaan. Moo tax dëgg ñaan dafa am solo.
Wallaay, ñaan dafa am solo.
Wér ak gudd fan ak yooyu yëpp dañ koy ñaan, yàlla mën na la ko baaxee.
Te boole ñu ci kaar bi jëm déwén.
Ca waaw, ci xaj jëm déwén mbay, yàlla na ci yàlla boole.
Amin waay, amin waay.
Boole mbay.
Wallaay, ku yebu rek nga jéem a sax ci lu baax. Ndax dégg naa yëpp ay bette. Suñu borom moom mooy jël ay décision am rek. Du laajte avis, du def conseil des ministres, dafay décider rek. Li xale yi naan léegi xaw ma scooter am la yor def peew ca bopp Dakar la taxaw, ku def dara mu lijjanti ko. Non, jarul nga may wax ay Pape Cheikh, yi famille la, on parle comme ça dans nos familles. Ci misaal la rek, ah, ci dogalu suñu borom, comme quoi bu décider kenn du ci mën dara. Donc nañu sax ci lu baax, te surtout li ñuy faral di wax yenente jàmm. Ci jamono yi nag la ñuy gën di baalonte ak, waaye ñoo fi dàq baalu ak. Seen message collectif yi day bëri ba nga xam ni te duñu ko gëm. Donc yi ñuy wax nañu koy appliquer. Waaw, di appliquer, c'est très important, surtout bu ñu tollee ci ay période tamxarit. Ngeen baal ma ak rek.
Baal nañ la.
Baal nañ la, yàlla boole baal.
Waaw, ngeen baal ma, ngeen baal ma ak rek.
Nu fekkee déwén yu bari mbay.
Ngeen baal ma ak bu baax waaye.
Fekkee déwén yu bari mbay.
Amin waay, amin.
Waaw mbay, loolu dana ci baax.
Jërëjëf Mado, ñu ngi lay gërëm ci bien-être beeg li nga ñu indil jëm ci wàllu tamxarit. Xam naa ca kanam dina am ay digle yoo xamante ni Adja Degen Chimère Babou yaay Baye Cheikh dina ko waxtaane, jëm surtout ci parenthèse bu muy ibbi bu weesee thème bi muy waxtaane depuis lundi. Jabaru baabu ji mu ngi ci kaw, bu yegsee ca kanam dina waxtaane yenn ci ay mbir yu am solo jëm ci tamxarit. Aminata, madame Sarr nous a rejoint comme chaque jeudi pour Défi 10. Aminata, bonjour, bienvenue.
Bonjour Pape Cheikh.
Ana Moussa Sarr?
Merci. Il est là.
Tu as vu hein, le mariage bokkul ak célibat de.
Ça n'a rien à voir.
Yaa taaj ndekki tey?
Non.
Te commencé goo taaj?
Ne ko dressé naa table bi. Ñun ñëpp veille bi dañ koy def. Ngeen sonn na.
Alors Paris Marseille ñaata ñaata la?
Demande à Alfie.
Non, Alfie kay dañu koy laaj Sénégal Pérou.
Match nul.
Sénégal Pérou.
Wax ko match nul.
Alfie xam na ah, match nul. El Hadj Man Mbaye Gar bi comprendre, waaye xam nga xale yi dañ maa jàngal seeni jargon. Boo bëggee tam ma yóbbu la ci Sénégal Allemagne.
J'ai tout compris.
Sénégal Allemagne ñaata ñaata? 0-0.
Kon daal moom kii mi nga xam ne moom tëggul dara.
Waaw, moom tëggul dara, moom tëggul dara.
Comprendre.
Moom tëggul dara.
Bees bi daal yàlla waaw.
Sama tëggul dara, tëggul dara, tëggul dara. Alfi Sénégal, Alfi résultat ci sa match Sénégal Pérou.
Nul.
Match nul.
Zéro but partout.
Zéro but partout.
Sénégal Allemagne tamit zéro but partout. Sénégal Montpellier moom dóor nañu sama rakk ji 35-0. Bijou Ndiaye gëj naa ñëw, 35-0 lañu ko dóor, elle est malade. On t'embrasse, tu nous manques, Bijou. Sénégal Marseille nga ni Paris Marseille ñaata? 0-0. Tu sais pas. Allez Aminata, tey ci défi 10 dañu demoon seeti ku tudd Assane Alassane Ly. Alassane Ly, voilà, des exemples yoo xamante ni ku relevé wul défi bi, on ne parle pas de toi.
Exactement. Alassane Ly, un jeune Sénégalais boo xam ne bi mu nekkee xale bu ndaw la fi jóge dem Lisbonne, jóge Lisbonne dem France, mu def 15 ans à l'extérieur. Il y a 10 mois la ñëw Sénégal, te bi muy ñëw dafa def lu rare, maanaam dafa dem 15 ans am fa jabar, am fa doom. Il y a 10 mois, il a décidé de rentrer et de laisser sa famille là-bas parce que tout simplement il avait une conviction dès le départ. Donc dañuy dem xool pourquoi ce changement.
Aïcha.
À Lisbonne, j'ai rencontré énormément de difficultés. Donc c'est la première fois que j'ai vécu en fait ce qu'on appelle le racisme. Donc se retrouver dans la rue, être insulté dans la rue, genre rentrer chez vous, des choses comme ça. Je l'ai vécu la première fois à Lisbonne et ça m'a, on va dire, assez choqué. Et j'en garde en fait des séquelles jusqu'à maintenant. C'est parti d'un constat où, à la base, en fait, notre objectif, je suis frère jumeau, c'était en fait de toujours créer quelque chose au Sénégal. On a créé notre première entreprise, en fait, on a créé notre premier concept d'entreprise, on était encore au collège, donc ici à Dakar. Et puis par la suite au lycée, on a commencé à faire des petites choses, on avait déjà des rentrées d'argent. Et puis ça a toujours été quelque chose, donc c'est-à-dire entreprendre quelque chose au Sénégal. Donc ça a toujours été en fait un rêve pour moi. Donc quand je suis parti à l'étranger, l'objectif, peu importe le nombre d'années où je suis resté, l'objectif c'était de retourner au pays et de faire quelque chose. Donc j'ai mis 6 ans avant de venir, donc c'est 6 ans de préparation, donc 6 ans où j'ai eu les concepts et où j'ai eu en fait les idées, et puis après il fallait justement travailler doucement et puis revenir. Après, au bout de 2 ans, donc il y a 2 ans en fait, ça s'est accéléré et c'est à partir de là maintenant où on se dit ok, ça y est, c'est fini, là on est sur la tangente, faut y aller, il n'y a pas de on regarde en arrière ou pas, donc on y va. On laisse derrière soi, moi j'ai laissé ma famille, donc ma petite fille de 6 ans, ma femme. Je suis venu, donc je suis là au Sénégal et j'essaie de m'en sortir. Et ce qui n'est pas du tout évident, mais on y croit et je crois en ce pays. Si vous avez l'opportunité de partir, allez-y, parce que ça sera toujours une très bonne expérience. Mais posez-vous les bonnes questions. Est-ce que j'ai plus de valeur ajoutée à mon pays qu'à un pays étranger? Okay. Si on se pose les questions, peu importe si on part 20 ans, on va revenir. Moi, je suis resté 15 ans à l'étranger. Mais peu importe, j'avais une situation, on va dire, très stable, j'avais une très très bonne situation. Maintenant, est-ce que j'étais heureux? Là, c'est une autre question. Il vous manquera toujours quelque chose, c'est-à-dire que ce que vous souhaitez accomplir pour votre pays. Et c'est là où finalement, en fait, j'ai été... ce qui m'a aidé à revenir. Maintenant, les jeunes qui n'ont absolument rien à faire à l'étranger, il y a beaucoup à faire ici. Au jour d'aujourd'hui, en Afrique, on voit au jour d'aujourd'hui ce qui se passe, c'est-à-dire qu'on a un retour aux sources. D'un côté, c'est les Africains qui sont partis chercher, ils sont en train de revenir, mais également, on a une nouvelle tendance qui est une immigration qu'on n'appelle pas immigration des Européens. Donc on l'appelle tout proprement l'expatriation. Bon. Après, qu'est-ce qui se passe? Donc les gens, ils reviennent chez nous, ils investissent et l'argent repart. Et malheureusement, ça ne profitera pas à notre jeunesse, ni en tout cas à tous les gens qui sont là. Pourquoi pas les jeunes qui sont là au jour d'aujourd'hui, essayer de faire en sorte de les intégrer, en fait, je sais pas, de les impliquer dans tout un tas de choses pour que les jeunes oublient de partir en Europe pour finalement rien du tout. Parce que pour les gens qui ont l'expérience en Europe, si vous partez sans rien, si vous partez pas sans un métier, si vous partez pas sans, je sais pas, pour aller faire vos études, juste pour l'aventure, ça sert absolument à rien du tout.
Alassane Ly s'appelle-t-il, il est parti, il est revenu, donc il nous racontait un peu son histoire entre Lisbonne ak France. Foofu la nekkoon, donc mu ngi ko expliquer ci français. Et que ñun ñi comprendre xam nañu ni metti woon na pour moom. Mais il montre que Ñibbisi bi mën na nekk.
Mën na nekk.
Te bi mu ñëwee def na entreprise am boo xamante ni mu ngi dox. Et puis mu ngi liggéey ci loo xamante ni peut-être ni ñun ñi nekk fii sax xamuñu ni woon ni loolu boo ko créé mën na dox. Di jëlee ay nit yu tukki ba wàcc, di leen yóbbu, di leen indi.
Exactement. Moom nee na ci fi mu nekk ci secteur bi gisu ci concurrence directe. Pour le moment, il peut dire qu'il est seul sur le marché. Il est seul sur le marché. Te mu ne man li ma gën a marqué mooy naka nga mën demee extérieur, am fa jabar, am fa doom, am une bonne situation financière, parce qu'il est cadre événementiel, il était cadre événementiel à Disneyland, une grande entreprise. Donc nekk na fa pendant 7 ans, jékki-jékki rek daal di ñibbi, bàyyi fa jabaram, bàyyi fa doomam. Comme li Pape Cheikh di wax rek, souvent conviction la. Moom dès le début dafa ne bu demee du fa toog, su amee as tuut day ñibbisi. Donc bu demee sacrifier salaire bu mu amoon, sacrifier këram, sacrifier famille am, ñibbisi fii pendant 10 mois. Et n'empêche bu mu ñëwee aussi métti woon na. Ba instant bi c'est dur, mais il s'en sort ndànk-ndànk. Il embauche quelques personnes. Et ci secteur bi mu nekk aussi amul concurrence bu tax ñuy wax. Voilà, et je pense que boo demee am na sax ñu fi nekkoon di ko xalaat, mais peut-être dañu ragal wala dañu naan non non, am na yeneen compagnie yu mag yu fi nekk, mais il a pas de concurrent direct. Moi, j'invite beaucoup de jeunes comme lui yi nga xam ne voilà.
Mais à bien préparer leur retour, hein. On ne leur demande pas aussi de laisser tout et de venir directement. Déet, ku xas ba dem, créer nga fa univers, créer nga fa vie.
Exactement.
Donc lépp da nga koy préparer. Ni ngay préparer dem bi itam, noonu ngay préparer ñëw bi. Boo mënul ñëw ci saa si, nga nekk à cheval entre bitim réew ba nga ne ak sa réew fii Sénégal, di jéem di jël yu baax yooyu nga fa fekk, di ko jéem a indi sa réew. Et que fii affaire bi tojagul noonu nag ah.
Waaw, moom il a préparé
mën nga liggéey xaalis bu bëri, waaw.
Il a pris 6 ans pour ñibbisi. 6 ans muy préparer
Il s'est bien préparé.
D'accord. Sénégal, Pape Cheikh, bëri na lu ñu mën a exploiter.
Yu bëri tojagul.
Dañu manqué vision rek. Loolu mu am, ça s'appelle une vision. Parce que man je connais par exemple des Sénégalais yoo xam ne ñu ngi France. Loolu la ñuy liggéey. Aéroport la ñuy taxaw, bokk ci société boo xamante ne fa la ñuy taxaw. Ku ji Sénégalais surtout buy jógee foofu ñëw, dañuy yónnee ay message collectif: bu ngeen amee mbokk buy ñëw, ñun mën nañ ko jëlee aéroport yóbbu ko fi mu dëkk. Donc yow boo xoolee toog réfléchir nga ne lii am France, li Sénégalais di ko def muy dox, li tax du ma ko def Sénégal, tubaab yi wala ñeneen ñu ñëw di ko def.
Souvent dañ koy xeeb.
Exactement. Sénégalais du pour man tepp tepp gën yu ret. Munoo ñëw bërëb rek bëgg am xaalis Xool projet boo xam ne c'est intéressant sur le long terme, dans 5 ans tu te retrouveras leader numéro 1.
rek mu dox, mënul nekk.
Pour moi, c'est ça, avoir une bonne vision.
Nekk ko def.
C'est fantastique.
Ben merci beaucoup, madame Sarr.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci yow. Défi 10 ba jeudi prochain.
Inch'Allah, Pape Cheikh.
Dakar wala lan la, Paris Marseille, Paris Marseille ñaata ñaata?
Pape Cheikh, xaw ma.
Sa maam lu mu wax?
Sama maam nee na bakkan waru dàll la, fu ko neex lay daggee.
D'accord, loolu loo ci jàng?
Que rek ñu jàppalante, xam ne lu ñu am tey mën nañ ko bañ a am suba. Comme ni ko waxee rek, kaaru tam xarit déwén bi mën na ci bañ a fekk, donc nañuy def lu baax entre nous.
Na ko fekk nag doom.
Mbokk yi, mu nekkoon Défi 10 ak Aminata Sarr. Dañuy jàll nag directement ci fàttaliku ni alxames bu jot dañ ciy ànd ak El Hadj Ban Mbaye Garmi. El Hadj, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Pape Cheikh.
Gërëmati la bu baax.
Xanaa di bëgg rek ak di kontaan, di wax de daal dëgg-dëgg bisu moom def na li ko war.
Wallaay.
Maa ngi ko sant di ko gërëm. Madame Sarr defagul dara.
Déedéet. Mado nag.
Mado n'a rien fait.
Oui, c'est pas normal.
Waaw.
Hein? Ma ne ñëwoo ci sama benn xew.
Ah, pourtant, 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 pourtant.
Ñëwagoo ci sama benn xew. Boo ñëwee sama xew ma defanteeg yow lu baax. Tey moom damay defante.
Ah kon yow Comme yow dégg si man moo la yebal.
En direct. Déedéet.
Moo la bàyyi nga toog.
Xam nga ku ko yónni?
Waaw, dañu ko Daf ko yebal.
Xam nga kan moo ko yónni? Jabaru baabu ji.
Waaw, daf ko yebal, daf la yebal ndey. Waaye
Jabaru baabu jee ko yónni.
Parce que man ni nga ma attaqué nii, ah non non non, yow dañ la yónni.
Naa ko waaye tey déggoo nga la ñu géwél xaw ma.
Yow daal, yow daal.
Bàyyil géer yi ngay dugal ci ñu ngi lay yàq.
Man daal fi mu nekk waa régie ñoom Pape Samba Thiam ak Mouhamed Ndiaye mi nee na ma madame Ba du jabaru baabu jee ko yónni. Xam naa jabaru baabu jee ko yónni nag, Mouhamed Ndiaye mii moo ko wax.
Pape Samba li koy xaar ci
Waaw. Pape Samba Thiam, Mouhamed Ndiaye ak Mao Cissé ñu ne xanaa jabaru baabu ji moo yónni Mado. Voilà, ci El Hadj Man Mbaye Garmi tey El Hadj dañuy waxtaane ci fàttaliku ancien ministre bii di El Hadj Abdoulaye Fofana.
Waaw, moom la ñuy indi tey, Pape Cheikh. Xanaa nan tàbbi rek ci élément bi, suñu paree nu dellu soit ci waxtaan wi.
Ayca.
Bu fekkoon ne baax mooy bari kersa, bari sutura, bu fekkoon ne baax Mooy li nga xam ne mën naa wax ne mooy jaboot, mooy yaatu, mooy tabe, nit du baax ba dab Abdoulaye Fofana. Abdoulaye Fofana nekk na enseignant, nekk ministre, nekk ambassadeur, après mu nekk président directeur général de la SOADIP. Dem ba jëmmi jamono problème am ci, conflit juddu digganteem ak Collin. Président Diouf moo fi nekkoon tamit président. Bi coow la amee nag, ñu war a tas SOADIP, Serigne Abdou Lahad Mbacké mu baax ma, xalif général des mourides, yónni baay bi nga xam ne moom moo jur El Hadj May Seck, nekkoon représentant, ne ko wol ma sa xarit boobu Abdoulaye Fofana. Bi mu ko waxee, Abdoulaye Fofana demul wuyu ji ko. Abdoulaye Fofana dafa bàyyi ba ñu tas SOADIP ba pare mu door a dem. Bi mu demee, Serigne Abdou Lahad Mbacké ne ko: "Xanaa sama ndaw yegg si doon ci yow?" Mu ne ko: "Ndaw li la yegg si na ci man, waaye damaa xam ni da nga bëggoon jël position pour man contre Jean Collin, contre le régime du président Abdou Diouf. Ma xam ni sama jëmm ji jaruñu ko, moo tax ma bañ a ñëw wuy si." Mu ne ko: "Sëñ bi, da nga fàtte 17 at ci ginnaaw bi ma ñëwee di jébbalu, man dama la wax ne la nekk naa ministre, nekk naa ambassadeur, tey PDG de société la, man de naa ci teraanga àddina. Tey jii nag ba moom lay mujjee gis wala nga may mujjee gis, waxtu ma dikkee wax la mbiru àdduna, xamal ne damaa gën a." Sëñ bi ne ko: "Ngor ak dëggu de, defe naa ne jeex na ci réew mi nag, te des na fi ba tey." Abdoulaye Fofana ne ko: "Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, man mii ngay gis ma taxaw nii jàkkaarloog yow nii, gis naa Sëriñ Tuubaa mu tedd ma." Mu ne ko: "Foo ko gisee?" Mu ne ko: "Ci njaareem boobu maa ngi toll ci 10 at, foofu laa doon jàngee." Mu ne ko: "Nu mu bindoo?" Mu ne ko: "Dafa tuuti, dox ba gaaw." Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ne ko: "Est-ce que kooku de sama baay la?" Mbubb mi mu soloon mu summi ko jox ko, ne ko: "Am." Mu jël. Mu ne ko: "Àddina ak yomal xiyam dootoo gis dul yiw." Mosquée bii di grande mosquée, coow li bari na ci loolu, waaye damay rétablir un fait, ndax Abdoulaye Fofana mi ngi nekk ministre de l'Intérieur 17 décembre 62 bi crise bi amee, mu nekk ba 65. Donc mosquée bi, tout s'est joué entre 63 et 64. Bi ñu koy inauguré nag, Senghor moo ko ne: "Su ma doon jullit sax du ma ci dugg, mbasema ba nga xam ne du ma jullit. Yow yaay ministre de l'Intérieur, ba nga réglé coow li ci am." Coow la ci amoon mooy mosquée bi dafa bees, murid di bëgg ko jiite, tijaan yi bëgg ko jiite, taal taal yi bëgg ko jiite, ñaseen yi bëgg ko jiite, laayeen yi bëgg ko jiite. Mu ne ma: "Problème bu ma sam nag, bu ma jaaxalee rek, bàyyi bi la jur lay woo. Su ma ko wooyee rek, problème bi la am rek, mu indil ma problème bi." Mu ne parce que Senghor ma recommandé woon loolu. Nee na ma ñëw ne ko: "Ah, problème bii de lii moo am, Senghor lii la ma wax." Mu ne ko: "Li nga bëgg de, kenn rek moo ko mën a régler, sëñ Abdou Aziz Sy, sama baay bu baax boobu, ci tedd ga, ci yiw ga." Mu ne ko: "Kooku rek moo mën tey bu waxee këru diine yépp dellu ginnaaw. Xaw ma loo nam ak loo bëgg a def, waaye kooku rek ko mën." Mu ne ko: "Nañ dem seeti sëñ Abdou Aziz Sy." Ñëw seet si sëriñ Abdou Aziz, sama baay toog, Abdoulaye Fofana ancien ministre de l'Intérieur toog. Sëñ bi nu ko say tànk? Mu ne ko: "Ah, jumaa ji de coow da cee am." Sëñ Abdou Aziz ne ko: "Loo bëgg?" Abdoulaye Fofana ne ko: "Murid yi de, Tijaan yi de, Laayeen yi de ak ñaseen yi, ku ci nekk de Yàlla teral na la, jox na la cër, waaye comme jumaa ji Ndakaaroo nekk, li ma gënal su ma sañoon rek tey lébu yi ñoo koy jiite, mu dëppoo ak aada." Sëriñ bi ne ko: "Ànd naa ci loolu." Sëriñ bi moo woo sëriñ Fàllilu Mbàkke, sëriñ bi moo woo, xoolal ñooñu fi nekkoon ñëpp te woon diine ji, ku ne mu wax ak yow, ku ne bàyyi. Loolu indi tey lébu yii di jiite Ndakaaru. Fofana Abdoulaye, ancien ministre de l'Intérieur, moo ko def.
Mu nekkoon gëstu boo xamee ni fàttaliku gi tey ñu ngi ko jagleel di El Hadj Abdoulaye Fofana Seck mi ñu ko tuddee moo doon wax noonu, waaye Abdoulaye Fofana itam moom ngay waxtaane tey ci fàttaliku.
Pape Cheikh. Valeur daal dafa am solo.
Wallaay.
Te Abdoulaye Fofana moo mënu indi. Ministre de l'information boobu. Dafa am yoo xam ne daf ko garder. Parce que Pape Cheikh, parcours moom, parcours sans faute, soo ko dee seet da nga koy gis ci Abdoulaye Fofana. Te maa ngi lay wax dara de Pape, am na ñoo xam ne ñi ndombay tànk du tax ñu changer seen.
Déedéet.
Du tax ñu weccee seen xarit. Fu mës a wàcce da nga koy fekk ca Baye Mbaarik mu toog, nattangoom yi wër ko. En tant que ministre de l'Intérieur.
Maanaam soppeekuwul woon benn yoon bi ñu ko tegalee ay ndomboy tànk.
Changé wul. Waaw, dafa ndomboy tànk changé wu ko. Ni mu mel rek noonu la mel.
Kon yow génnoo ci li nga waxtaanee keroog, Baye Mbarick ba ci Abdoulaye Fofana.
Soriwu ko.
Wallaay soriwoo.
Soriwu ko, parce que bi ma duggee ci Baye Mbarick daf ma jox repère.
Wallaahi.
Ndax Ablaye Fofana ma fa daan teew. Te mag ñi daan fa nekk te changé wul. Te mu nekkoon koo xam ne kii Ablaye Fofana Seck mi nag dafa bénéficié wu nag ci moom lu bari. Ndax daana ko woo di waxtaan ak moom. Loolu moo lay wan ne jege mag ñi dina tax am culture. Kon Ablaye Fofana Seck maa ngi koy ndokkee bu baax. Ndax daal commentaire bu ma ci mës bu ma ci warul indi rek, daf ma ko tegal daal sur le plat. Kon maa ngi koo ñaanal Yàlla sàmm ko, guddal fanam. Waaye nag may sa baayam dafa àndoon ak Ablaye Fofana. Suñu masa su jaaxle masaana am, day woo ko muy géwalam, ne ko lii ak lii lan moo ci sa xalaat. Su ko ci joxee xalaat rek, su ko defee mu gis résultat bi. Moo tax daal dëgg-dëgg mbay, xale yi nañuy xàmmee géwal yi.
Te nee nañu nit boo ko tuddee dam day jël jikkoom. Abdoulaye Fofana Seck mi di suñu mag ci presse bi, nit ku baax, defe naa am na jikko yu rafet yoo xam ne ni jël na ko ci ancien ministre bi di Abdoulaye Fofana.
Te Senghor daana sànni baat Cheikhou Touré.
Waaw.
Ne ko daal dagul sax sama ministre de l'information bi.
Dëgg loolu, parce que intellectuel la ñu woon de très haut niveau. Wallaay, wallaay, wallaay.
Dëgg, en tant que président de la République.
Wallaay, wallaay. Te xam naa ni tey jii moom ministre boobu di Abdoulaye Fofana mi dem, bu ñu doon génne ay mbokkam ci télé bi, man dañ may génne.
Dëgg la, dañ la waaw, ca nga bokk.
Xam naa bu ñu ne woon léegi ku fi mbokk Abdoulaye Fofana génn.
Dëgg la, kooku nag yow dong lay doon.
Kon damay dem xaari leen fële, damay
Dëgg la, dëgg la. Sa maama, sa lépp.
Wallaay, wallaay.
Loolu la Yàlla dogal.
Wallaay, loolu Yàlla dogal na ko nag.
Loolu rek laa leen di doon tey, Baye Cheikh.
Jërëjëf.
Mu tudd nag fàttaliku.
Waaw kay.
Waaw, na biir.
Nga ciy fësal parcours yi.
Waaw.
Di ci fësal jikko yi, loolu sax naa il faut que ñu changer turu rubrique bi, tuddee ko fësal jikko.
Pape, dama rus rek de Camara Anta Boli di ñaan Yàlla guddal fan, moom laa rus rek. Moom moo tax tey du ma ci sant.
Waaw, doo ci wax dara kon. Waaw kay, kon fàttaliku à partir de jeudi prochain, Pape Samba, ci sa ndimbal, comme yaa ma ko proposé léegi, nañu changé jingle bi, tuddee ko fesal jikko. Ku fesal mbaax ñu fesal jikko. Li meeru ndari naan yàlla na nga koote. Mamadou Mohamed Ndiaye moo ñu fekk si ginnaaw bi ñu noppee El Hadj Man Mbaye Garmi ci fesal jikko, astafurlah, fàttaliku. Ñu ngi lay gërëm, Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ñëw ak yow ci yéenekaay yi. Na nga def?
Fësal yéenekaay.
Waaw, xanaa kon yeewu leen, dama koy tuddee fesal, fesal yeewu, fesal fajar. Mahmoud, na nga doxale?
Pape, maa ngi ñëw.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Ana sa yaay soxna Bali?
Mi ngi fii baax rek.
Wallaay, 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 yàlla na jàmmam yàgg.
Amin waay.
Woo na la.
Xam nga woo na ma.
Mu ne?
Waaye te ñu dénk projet ba.
Nee na.
Jamono dañ ñuy woo. Ma nga aéroport war a jël roppalaan.
Dafa trop tard kay, dafa trop tard kay.
Xam nga nag yow partisan dernière minute nga, moo tax say mbir.
Kamikaze la ci lañ ma yar.
Ah.
Yow itam.
Ku la ci yar?
Kamikaze tax ma ci 5 atu carrière ma def ci juróom-ñaari télé.
Ah.
Itam seetlul kon.
Ku la ci yar?
Ca maam yaxi laala la woon ba tey.
Pape, bàyyi góor gi.
Mouhamed, ma ba wax la nga dem.
Ay ca ñu dem.
Jërë ngeen jëf.
Ñu xool Observateur, moom la ñuy dooree tey. Observateur ci xëtam mu njëkk xëy ci Alioune Ndoye, mooy maire bu Dakar Plateau. Yéenekaay bi nee nañu moom Alioune Ndoye naruta nooyle ci OFNAC. Sabab li moo di benn waay bu tudd Mouhamadou Mokhtar Diaw, moom moo bind benn lettre waa OFNAC di ci jébaane ak a ñaawlu ni mu ne noone la Alioune Ndoye yore maire bu Dakar Plateau. Ay njuuj njaaj, ay tappaleek lu ko neex la fa nekke. Bokk na ci carburant bi nga xam ne moom la ñu ko jox. Waa ji ca lettre ba nee na Alioune Ndoye nu ko neex la koy jaarale. Yamu ca, ndax it Alioune Ndoye ak waa Lynx Sécurité yoreel na leen 14 millions de francs CFA. Waa jeeg li mu jébaaneel Alioune Ndoye, mu ne jamono ji nga xamante ne ji ñoo ngi baaxee ndimbal ñii di néew di doole yi, dafay bàyyi ñi dëkk Dakar Plateau di ay néew di doole, seen loxo jotul seen ginnaaw, dem di dimbale ay pauvres yoo xam ne Pikine la ñu dëkk, te tegu ko fenn lu dul ñooñu mu dimbale seen mbokk moo nekk kilifa gu mag fii ci réewum Sénégal. Moo tax sous-préfet bu Dakar, ki nekkoon sous-préfet bu Dakar Plateau ak percepteur ba ak Alioune Ndoye, en tout cas kii di Diaw jébaane leen ci lettre bi ba nga xamante ne ji kon moom la yóbbul waa OFNAC. Enquête moom ñëw ci leneen jàppandeegul. Kon ñu xoolaat beneen yéenekaay mu di lu aju ci journal bi nga xamante ne ji moom moo di Walfadjri ñëwul na ñëw ci Le Quotidien mi ñëw ak ñun ci lu aju ci mbirum sëriñ bii di Assane Mbacké. Assane Mbacké, Pape, bu ñu ko fàttalikoo, mooy ki ñu fi jàppoon tëj ko kaso ndax dañu ne loo xam dafa laale woon ci li taal kër Moustapha Cissé Lo. Ginnaaw bi ñu génnee ko ca kaso ba may ko liberté provisoire, yéenekaay bi nañu muy Le Quotidien, mboolem lu ñu ko tegaloon ni condition jamono ji ñu Koy jox liberté provisoire. Lépp Assane Mbacké daf koo xët, respecté wu ko. Benn mooy lundi bi passé waroon naa dem ca kanamu doyen des juges, jaaroo fa ak tànk. Te yéenekaay bi nañ lu ci gën a doy waar loolu, procureur bu Njaareem mi ngi koy seetaan, juge d'instruction bu Njaareem mi ngi koy seetaan, amul kenn ci ñoom ku ci wax ak Assane Mbacké. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien mi xëy ñëw ak ñun Sud ci mbirum Parti démocratique Sénégal ak xeex bi nga xam ne gaañu ñooñu koy xeex ngir xam ana kan mooy jiite groupe parlementaire libéral ak démocratique. Journal bi nañu léegi nag yëf ya teere ji na ca loxoy procureur, mooy ki ko war a lijjanti. Abdoulaye Wade borom parti bi ci L'As yéenekaay, moom lan lay lijjanti mooy fu mu jëlee xaalis. L'As moo wax loolu ndax permanence su Parti démocratique Sénégal ba ca VDN ba, Abdoulaye Wade dagg na ca slëf jaay ko. Lim ca bëblu mooy mën a am xaalis boo xamante ne ji dana ko doxee. Ñu dox dem ci Libération bu dee jàppandi na, ñu xooli fa ki nga xamante ne ji moo di Anna Sémou Faye, ma nga nële ca wet ga. Moom moo jiite woon police ginnaaw bi ñu wàccee ko teg fa Omar Mal. Moom Anna Sémou Faye moomee ci doon ambassadeur lay mujj. En tout cas Libération nee na ñu soriwuñ ko. Li tax mooy ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo mooy fexe nu ñu fale Anna Sémou Faye ambassadeur u Sénégal ci benn ci réew yoo xamante ne ji Sénégal séq na ak moom loolu. Leneen ci Réew mi Quotidien mu di li ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo wax démb di ay alkaati lu toll ci 1000 alkaati ak 800 yoo xam ne war nañu leen a recruter dugal leen ci police bi. Yéenekaay bi nañu nag loolee bu amee, agence de sécurité de proximité yi moom la ñu nar a gas ba ñu xóot dañu suul leen ca. Maanaam ci gàttal daal fi la seen carrière di yem, Pape.
Dafa jeex.
Takk.
D'accord, dama cee gis benn journal boo xamante ni daa am benn coxeur bu dóor ab alkaati.
Fu mu nekk foofu?
Boole woon ko ci journal yi.
Ban la?
Mu ngi ci journal yooyu rek.
Nu mu tudd?
Wax naa ko sànq te fajar, tur bi laa fàtte, damay fàtte.
Xam nga journal yi nag.
Waaw.
Daf ceeb yoo xam ne xam nga ñun dañuy liggéey.
Waaw.
Donc groupe rédactionnel bi dañuy génneel ay journaux yoo xam ne.
Wax nga dëgg.
Nañu liggéey leen ci.
Da ngeen koy riig.
Waaw, ndax doo def Samba Sugum ngay mu jug rek nga boole ko ci.
Dëgg la.
Da ngay gis journal bu génn tey suba mu tëj.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom da benn journal bu xëy bindaloon la fi Youssou Ndour indésirable à Ziguinchor.
Dëgg la.
Xam nga mënoo toog ci der di jëw yàpp.
Déedéet, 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 dëgg la moom.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon revue de presse bi ca kanam ci suñu jotaayu xibaar ci rajo bi ak it ci télé bi daañu àndaat ak yow. Mbokk yi, 10 heures jot na ba tegal 6 minute. Li des nag ci Yeewu Leen bi bokk na ci Alfi li mu ñuy indil tey, ca kanam la koy togg. Enveloppe yu duun yaa ngi tege, yéen la ñu ko jagleel, dépense yeeg ñoom seen ci téléphone bi. Juste après permanence ñu ñëw àggali, bu ko defee ñu mën leen a gunge tey ci bëccëg bi tombé ak jeudi 22 octobre 2015. À tout à l'heure.